Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Maaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq bu baax, di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu ñëpp nag, macha Allah, bàyyuma kenn. Tey nag ñu ñëwoon ci cas bi nga xam ne doon nañ ko traité ci jamono yi jàll. Mu ñëwoon ca kër ga nag, ñu ko doon wutal ak ndimbal. Xale bi nag yor tawat joo xam ne mu xaw a yàgg ci moom lool. Yaayam xawoon a arrêté paj mi. Bi mu ko arrêté nag, mu ñëwoon sama kër doon ko sàkku ku ko jàppale ngir mu continuer waat ko. Ñu amoon ci ak ndimbal nag, ku ñuy wax Soxna Ndey Mbàkke mu Ndindy Actu jox ñu ab somme bu toll ci 50 000, ñu yëkkati ko yóbbu ko hôpital, jënd ci garab yeeg yëpp, jëndal ko ci ay bagages ak yooyu. Léegi nag dañuy continuer di sàkkuwaat ak ndimbal, ndaxte xale bi ngeen di gis nii mu tëdd, waxul, déggul, gisul, te daana wax, daana dégg, daana gis. Tawat gi nag moo nekk ci yaram wi ba xaw koo sonal lool. Ñuy woo bonne volonté yi, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy déglu sama kàddu rek, ñu ngi lay woo ci liggéeyal Yàlla bi te Yàlla rek tax, ndax xale la, moomin la, waaye lu ko dal mu metti lool. Mag dong bu toogoon tey jii handicap dab ko, gisul, déggul, yooyu dina xaw a diis ci moom. Waxatuma laa nag xale boo xam ne xamul dara. Kan ñu ngi woo bonne volonté yi, di woo képp ki nga xam ne rek mu ngi dox social, ñu ngi lay tàllal loxo, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ci woo waa Touba ca kanam, waaye di ci woo waa Ndindy Actu, di ci woo ñëpp. Képp ki nga xam ne mu ngi may dégg daal, ñu ngi lay woo. Lu ko yóbbu daal Dakar moo ñu gënal fuuf. Seexul Xaddim nag la ñu commencé yóbbuwaat ko, waaye Dakar la xale bi daan fajoo. Xam naa loola nag dañ koy bàyyeek waajuram wu jigéen, bu ko defee mu gën a def leeral bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokki jullit, mbokki dëkkandoo, maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Soxna Saynabu sax bu waxee war mu cee tegaat dara. Sama doom ji daal laa leen di sàkku ndimbal ku ma ci jàppale, ndax opéré na ñetti yoon, mi ngi nii tëdd. Faj mi daa mujjoon ma arrêté ko ndax ñàkk ma yoon. Ku ma jàppale ma eggale faj mi daal laa bëgg. Lu ci waay def, Yàlla moo la koy fay ak suñu borom. Maa ngi ci sàkku ndimbal, bàyyiwuma kenn nag, dama cee néew doole. Feebar bi sonal na ko lool, mi ngi nii gisatu, déggatu, te daf daan gis di dégg. Fi mu tëdd lay tëdd, buy lekk sax day jooy, ndax raakool bi moo am problème, dañ ko defar raakool. Bopp bi opéré nañ ko ñaari yoon, defar ko raakool, defar ko appareil, bëgg ndox bi wàcc, mu sonal ko lool nag. Ku ma ci dimbale, Yàlla suñu borom dina la fay. Bàyyuma kenn nag, jaaxle naa, moo tax ma dikk fii di wax ak samay mbokki jullit.
Soxna Saynabu ak sëriñam ñi nga xam ne moo jàppale Ameth Gueye, ñu ngi ciy sàkku ndimbal, ndax Ameth sonn na lool. Xale la waaye métit bi sonal na ko, ndax bi mu juddoo ba léegi nii mu mel ni la mel. Léegi sax léegi buy def da koo sonal.
Léegi day jooy di def yëpp, te daf daan gis di waxtaan ak ñëpp. Léegi déggatul, gisatul, mënul wax ak kenn. Te yaayam sonn na ci faj mi, ndax heure bi daaw la defoon opération fii Seexul Xadim, ba léegi da cee yore ay bor. Ku ko ci mën a dimbali daal mu faj, fay ay borom, mën a faj doomam, moom lay sàkk dimbal. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit yépp nag, bàyyiwuñ kenn, ndax néew na ci doole lool nag. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp nag, képp koo xam ne jullit nga rek ñu ngi la ciy woo. Lépp loo ko ci mën a dimbalee rek, nga dimbale ko ci Yàlla tax, ndax bu sañoon doomam dina nekk comme ñi, comme doom yépp, waaye jaamu bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam, xëy na nii la ko suñu borom bëggee. Ñu ngi ciy sàkku ndimbal daal, ku ko mën a faj ba ay bëtam tanewaat, aw yaramam delluwaat fa mu newoon, ba déetu am benn métit daal, loolu lañ bëgg. Ñu ngi ci sàkku ndimbal bu baax a baax. Dakar def na fa ñaari opération. Léegi tey nag defoon nañ, ñëkkoon nañ ko def opéré ci ndigg bi. Bi mu dikkee defalaat nañ ko beneen ci bopp bi, def ci appareil. Ñu demee ba yàgg ñu ne appareil bi dafa fat, ci lañ ko defalaat racole pour bi wàcce ndox mi muy saw, ndax saw mi mënu koo téye ba léegi, saw mi day toog. Ñu ne chaque jour day kuusu kuusu, chaque jour yaayam dina kuus ñeenti kuus, ndax saw mi mooy toog, nangul arrêté. Comme espana la ñuy wax ne moom la xawma. Instant yi racole lañ ko defal boo xam ne mooy wàcce ndox mi, mais bët yi dafa muur sa, nee na ndox bi moo ci wàcc. Il faut bët yi tamit dañ ko war a toppatoo ba mu gis, ndax moom bu dee gis rek amul benn problème, day waxtaan ak gone yi yëpp, mais instant yi nangu ta wax ak kenn. Boo ko fekk léegi day jooy, bu dee lekk day am problème, bu dee lekk day jooy di def nii. Yàlla ay bagages am yëpp jaay na ko. Ginnaaw bi la ñëw fii kër Thiam yi nekk fii, këram mi ngi fii ci dégg tali. Ñu demee ba sonn, jaaxle, xamatul nu muy def, la ñëw fii kër Thiam. Sama mag, sama jëkkër mooy magam. Léegi tey nag bëgg na ko ci dimbale lool nag, ndax ñëw na ci doole, lépp luñ amoon rek def nañ ko ci. Koo ci dimbali daal ñu jël, ndimbal rek la ciy sàkk.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.